Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokk yi, mosu leen a gis sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy mu sol jàllaa bi di ko defee émission. Xaftaan ngeen ko xamee woon ak garam mbubu ak ñetti morso mën a sañse, mais tey nee na ma su ma yeexee tuuti dëkk bi lakk. Gone yi ma gis ñuy bëgg a taal dëkk bi, bëgg a sànq dëkk bi, ñoom laa dàq ji ba jàpp leen. Ne ma lii moom moo waral tey.
Alaaji dégg na ma sénégalais yëpp jéggal nuyoo bi. Nañ ma ko jéggal. Ndax defe naa bi ma dala feeñ ba léegi, façon bi ñu gis ma dégg si woo, maa ngi ko di ko dégg si woo ay toog di wax. Émission bi ma mujj a def, dama ne lii ma gis muy jeneer ci sama kanam jëmul kër, te la ma ca gis lépp ay ndaw la. Yàlla mi dara teewul nag. Comme que man fu 22 heures jotee maa ngi toog ci der ba 6 heures du matin. Ma ne naa xaw a gëmu tuuti, dalal yaram bi tuuti. Fi ma ne gëf rek la ma traversé woon ke rek daal di ma traversé waat. Ma ne alaaj dégg kaay, ndax bu dee àdduna amula appel pour mën a woo ñëpp, déclaration rek nga koy def.
Fii waxukaay bi sax.
Ma wax ko ci sama télé bi MPROD. Lii ma gis nag.
Baax na.
Mitin yi commencé na. Marche yi commencé na. Te ëllëg ndaw a ko yor ci réew.
Dëgg la.
Te lii ma gis, gisuma ci paa, gisuma ci lenn lu du ay xale kese laa ci gis. Bu leen dara jaral ngeen di génn naan da ngeen di dem ci ay marche ngir jàkkaarloog ay takk der. Ku fa dem nag doone Serigne Cissé waxun ma ko woon. Wallahi alxasim ak Serigne Babacar Sy mi ma gëm. Maa xaw a jàppi nelaw, gisaat xale ya traversé waat génn di jàkkaarloo ki takki der. Te loolee bu leen ko dara jaral ci àdduna.
La ilaha illallah.
Ndax ëllëgu réew mi ndaw ñi la. Te man yéen a ma ñor. Kon bu ci kenn jóg naan da ngay génn ci marche wala ci politique, ku ci génn gis lu la naqari. Ndax Yàlla dafa sàkk ne jinne, malaayika, rab, ñun ñëpp nag ñoo bokk menn mbedd mu ñuy dox, te ku dox dajeek ñoom. Te wax naa leen ci émission bi weesu ne jinne sayaatin yaa ngi ci dëkk bi, sacrifice baa ngi ci dëkk bi, lépp ngi ci dëkk bi. Kon 37 nàkk yeeg juróom-ñaar nañ ko dàbbali.
Naka jar.
Ña defoon def na nu yéene njaboot gi. Ñi defagut nanu def yéene njaboot gi. Te moytu yii ma leen di wax, nanu ko sóor. Alaaj dégg, bismillah.
Ah, sëñ Cissé, dafa mel ni da nga sentir ne bal war naa jóge ci force de l'ordre dal ci citoyen, parce que ni nga waxee ni dafa mel ne yaa ngi addu sénégalais yi ñu bàyyi di jàkkaarloo.
Dama gis yoo xam ne dalu sama xel. Te ginnaaw coow la fi amoon te paase noonu, te lu mel nii nga fi ñëwee woon toog ma wax la ko.
La xewoon marché nga jàpp njort ne di amaat.
Lu ko gën a pire, ndaw ñi li may buñ ma déggalee toog jàmm na ñooy, buñ ma déggalu nag ba génn, lu ko gën a pire da nga ko gis ci réew mi.
Mais li ma dégg ñu ne xëpp nañ ko ci dëkk bi, mu xabtal nit ñi ba tax nit ñi mënatuñoo toog seen kër. Da ngay gis sax ku tiim rakk ju mu bokkal ndeeg baay jam ko, waxuma laa affronter policier. Dëkk bi dafa mel ne dafa am lu fi rax.
Sacrifice mi, sayaatin mi, yu bon yi ñi def ci rond-point yi moo tax nit ñi àndutu jog seen sago.
Kon de toog ci rond-point wóorul.
Benn jamono dara warul laa jaral ngay génn di dox te amoo kaaraangeeg jëmmu. Moo xam fii ci Sénégal nga ne, moo xam bitim réew nga ne, moo xam ban réew nga war a nekk, waaye ci jamono jii ñu toll, dox ta sa yaram dëgëru leerul wóorutul, alaaj dégg. Ndax xam-xam bu bon bi nga xam ne gaa yaa ngi koy jëfandikoo ngir lan? Bëgg a sacrifier ay doomi jàmbur.
Allahu akbar.
Kon lan la ñuy def? Naña dellu ca la ma leen waxoon bërki démb. Xànc yi, fas yi, sunguf yi, mbind mi. Buñ ko defee nekk fi. Yii ma gis nag man dalul sama xel ma laaj dégg. Te lépp nag man ndaw ñi laa ci gis. Gisuma ci menn mag. Kon ndaw ñi maa ngi leen di dénk de, seen mbokk Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar mu ngi leen di dénk ne Na ngeen moytandiku te gën a rectifié wu, te bu leen kenn këf di leen génne ci ñàkk fayda yii.
Sëñ Cissé, nga ne ma góor ak jigéen dañuy bëggante, nekk ndaw di bëggante ba nekk mag, waa koñ ba ak waa dëkk bi ñëpp naan ñaar ñii dañuy sëy, ku góor ki fas ci xolam, ku jigéen ki nekk soxnaam. Nga ne ma ñu dem ba ca tollu jamono sëy ba daal di tas. Nga ne ma li koy waral bokk na ci góor ak jigéen yu bëree bëree bëri bu ñuy tàggatoo ci selebe yoon la ñuy tàggatoo, mooy safar seet si la, gunge la ba ca selebe yoon ma ngeen taxaw tàggatoo mu soog a dëpp. Nga ne ma danger boobu rek, danger bi nekk ci tàggatoo selebe yoon ci ñaar ñu bëggante, na ko Sénégal lay bàyyi.
Ñaari mbir. Selebe yoon. Ñaari poto yu ñu samp. Yu baree bari dañ naan lu la fa dal nit mënatu koo dindi. Taxaw ci selebe yoon. Dem wax fa la nga fay wax. Pare wane ginnaaw. Saafara sii demel ca selebe yoon ba sangoo ko fa. Nen bi demel ca selebe yoon ba toj ko fa. Gàllaaj gi teg ko fa. Ku ko romb yóbbu na liggéey ba. Yéen ñaar nag ngeen bëggante, teg seeni projet, dem ca àngalu gàllaaj ba. Ngeen toog fa ne fa ngeen di réunion bu sëy ba yàqoo yéen a ko yàq.
Dafay biisonte sax.
Defante fa yoo xam ne kenn mënu koo tudd ci làmmeñ. Gis nga nit dafa am yenn xeet yoo xam ne ay xeetu tegtal yoo xam ne mag ñi daan ko def, buñ la ko digalee dee ko def. Buñ la ko teree doo ko bàyyi. Diggante potu làmp kenn du ci jaar, intersection muy selebe yoon kenn du fa taxaw di fa réunion ndax dafa bëri yu fay dajee. Bu dee nag suñu langage dañ naan cël mooy yoon yu dajee.
Cël.
Suuf si selebe yoon.
Waaw.
Nga am ko, am aaya buñ la bindal nga sangoo ko, ku la liggéeyati day dee.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Dégg nga ma? Kon yow ci sa jëmmi bopp lan nga war a def? War ngaa fexe aar sa jëmm ji, aar sa jëmm ji ba nga xam ne boo amee suuf si selebe yoon booba ñu bindal la ko nga sangoo ko, insha Allah Yàlla mii dimbale jaam dana la dimbale. Waaye selebe yoon yi ña fay réunion nañ ko ba du réunion kaay, du tàggatoo kaay. Bismillah alaaj dégg.
Sëñ Cissé, dama laa laaj bërki démb ne la bayre xorondom, nga ne ma xorondom ñu bëri jàpp nañ ne bayre rek ci lay dox. Nga ne ma seet gi ma gën a wóolu, seet gi dàq gis ci xorondom laa koy defee man, seetuk suufu xorondom bi.
Alaaj mi doon sumal ma lii. Mag buy wax gune ñàkk nañ yar genn xeetu ñàkk yar goo xam ne looy wax nay preuve. Looy wax nay preuve. Déet, réew mii di Sénégal, Serigne Cissé mu sëñ Babacar lu mu lay wax preuve la. Lii suuf si xorondom la. Suuf si xorondom si am na ci soxla yoo xam ne xorondom buy ñëw day indi, buy dem day yóbbu.
Roñ roñ ñëw, roñ roñ dem.
Loolu lañ koy wéyal. Jërëjëf alaaj dégg, Yàlla gudd fan.
Ñu naan jigéen du yor jikkoy
xorondom. Kuy sëyi boo yoroo jikkoy xorondom doo sëy, ndax war wari dem, war wari dëpp rek.
Animatrice yi ak animateurs yi tamit yaakaar naa seen sëy jikkoy xorondom la dem dem.
Xorondom suuf la soo xam ne lépp lu borom nit di sàkku ci àdduna boo ko ca amee, suuf suñ jënd nag, waxuma nga dem fekk xorondom yi rek di wari wari rek nga dem buub indi. Dafa am loo koy jëndee. Moo tax saako nga ma gis ma yor ci te saako yi li ma ciy joxe coppati laay jox defal la ci. Ci sa saafara sa nga sangu.
Lu ndaw nga ci jox.
Boo doon wut di nga am. Kii bu ma la doon soxalit lu mel ni ab jaaru ba coppati ci tuuti def ci suuf si xorondom, Yàlla dana barkeel say mbir ba loo wutee te da nga am. Beneen bi nga xam ne nag moom laay seetee lii pour yiy dem ci sangat yi la ak yiy dem ci yeneen gàllaaj yi la. Bi may seetee nag mu ngi ci biir suuf si xorondom la soo xam ne ñu leer ko ba mu lay ko ba mu rafet. Lépp loo xam ne bëgg naa seetal nit gis la, bu ma sëgee ci suuf si gis la, bu ma sëgee ci ndox mi gis la, bu ma sëgee ci sayar ja bi gis la.
Foofu ram li lay taxawee de tomb.
Ram la, ram la, lii sunu magu pël ñee ko fi indi.
Ram li la.
Ram la. Ram la. Sunu magu pël ñee ko fi indi. Kon suuf si xorondom la. Ñi xam xorondom nag buñ ne ko jàkk danañ xam ne lii suuf si xorondom la. Ki ko xamul nag man taxu maa wax. Ka ki ko xamul te bëgg koo xam yow tax nga maa wax. Waaye ki toog foofu yàkkamtiwu lu dul Serigne Cissé ñëw na muy wut lu mu diingat ak seen masque bi nii la ko waxee, ñooñu taxul maa wax.
Damay faral di wax ne nag, Alaaj Medoune.
Waaw.
Ku nekk ci àdduna, liy dal waa àdduna dal la.
Dëgg la.
Ku ne barsàq, lii dal waa barsàq dal la.
Dëgg la.
Waaye ci wàllum seet, alaaj dégg, lu ma la ci wax bindu ko téere bu du tey suba la. Du nu ndamu nag, waaye du nu bàkku it nag. Waaye daal suuf saa ngi nii. Bii pour cangat yi la, bële pour seetukaay ba la. Wasalaamaaleykum.
Sëñ bi, bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni Sénégal bi ñuy wax naan am na jàmm boobu, dégguñ ay rey, dégguñ ay manifestation, dégguñ dara. Ci nga yuuxu naan bayre yi baax na, jaare yi baax na, mais uti leen kaaraange. Ñu dem ba léegi la nga doon wax.
Depuis gàmmu Tiwaawan. Kerek bi may gërëm Abdou Aziz Aly Ndiaye fii. Depuis màggalu Touba sax laay wax. La ma alaaj mi doon fekk Touba Ndindi. Ma tiim génn garabu sump. Di insister ci wàllum kaaraange ndax réew mi ni jamono mel. Danoo tellu ci jamono joo xam ne dafa naqari. Ndax xam nga li tax mu naqari? Alaaj Medoune day nekk sama nit. Jàpp ma te Yàlla rek tax. Man ma amee foogoo xam ne chaque jour maa ngi fexe nan laay def ba wàcc alaaj Medoune. Nit ñi foo nanu, bon nanu. Te bëgguñ ndaw lu jël yoon di dem. Buñ la gisee na nga nekk ci saw yoon, duñ ba xel lu dul gàllankoor la. Man nag damay faral di wax ne nañ ma di catu, waaye bu cat am ci logement ci sama jëmm ji. Yow mi repp nag ba départ dem ci sëriñ naan turu sëriñ Cissé laa bëgg nga defal ma ko lii, yow repp la dal. Ndax booba xase bëggee ne danga ma liggéey, da nga dee te doo xam lu la rey, te da nga dee deegu ñàkk xorom nag. Dem tiim naan ñëpp lañu kii sëriñ si lañ fi gën a sonal. Bawuñ kenn.
Ñaata kilifa ñoo fi faatu te seen heure faatu jotul?
Ñu leen di dénkaane ci tali bi. Ñuy dee ci dee yu ñàkk xorom. Ci lenn deful ko nag moo tax nit avant tout xaalis neex na, waaye lépp jàmm ko dàq.
Mais yëg nga ne kilifa yu bëri, patron yu bëri yu yoroon société, seeni employé sëf nañ leen a sëf a sëf a sëf ba ñu faatu.
Bañ am biir bu ba ñu naan sëñ bi biir bi ginaar yeeg nangam, fekk lépp ay sëfa leen ko jàpp, ñu xëy am problème mu tànk wala xëy xëy rek dee, wala dootuñ mënati ci seen soxna yi dara. Ndax nga yore 30 employé, employé bu ne bëgg nga jox ko bopp, ku ne di sëf. Lan moo la cey dimbale? Wërsëg baax na, waaye aar leen jëmm yi.
Gars yi ñaan lootuñ de.
Xaajuñ ko def.
Ay defal ma ma ubbee kook defal ma ma tijjee ko.
Ubbeeku dafa am lu ko jiitu, aaral sa jëmm. Boo aaroo ba sa yaram wi kenn mënatul laa def lu bon, foo demee da nga ubbeeku.
La ilaha illallah.
Yaram wu ubbeeku wu aaruwut borom du ubbeeku.
Sëñ si, dégg naa am nga biteel bu ndaw boo xamante ni lu tuuti la, am ndox moo nekk ci biir. Bu ko nit ki naanee, lépp lu mas a lekk ca ba mu juddoo ba léegi lu bon day dañ, lépp lu bokkul ci yaramam da koy dindi ba mu set wecci. Te biteel la, ndox la, weexul, secret ba ca nekk nag moo tax bu ko nit ki laalee mu vidé ko.
Alaaj dégg, mbóot mbir la moo xam ne képp ku am problème boo xam ne dafa nekk ci sa yaram, nga dem fu ne xamuloo lu mu doon, yow fexeel góox ci ñetti góox rek balaa 30 minute. Yow moo xam ñam la, moo xam luñ la def la ak lu mën a doon, balaa 30 minute bu soobee Yàlla loola moom da nga tàggoo ak moom ak nu mën a demee nag.
La ilaha illallah.
30 minute boo ko góoxee 30 minute Yàlla sagal la.
Allahu akbar.
Xam nga léeg-léeg nga gis ñu naan góom bi góomu diyaale laa, góomu robaale. Saafara boobu ko fa fekkut.
La ilaha illallah.
Bu ko fay fekk mu dëñ, alaaj dégg.
Alhamdulilah mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mi ngi doon affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni woo nga ko ci rek.
Waaye alaaj dégg.
Waaw.
Lu ma naqari.
Loolu lan la?
Sëriñ sii war na noo noppal nit ñi. Ameel nañu nit ñi àq.
Allahu akbar.
Lan mooy yàq sa nawle? Lan mooy tiim as gor ku Yàlla gërëm? Nit ku baax nga xam ne ci famille la bokk, nga tiim ko di ko yàq. Yàq nga ndax lan? Ubbi compte faux TikTok boo xam ne doo fa def sa photo. Da lay jaral sax nga def ci sëllu nag.
Ah.
Sëllu nag.
Ki ngay wax sëlu nag la def. La ilaha illa.
Sëllu nag.
Ki ngay waxal moo def sëlu nag wala exemple nga jël?
Exemple laa ci jël ndax ak seenu mbon moo yegg fa fa.
Ok, allahu akbar.
Bu ko defee nga dugal ko fa, bind lu la neex ngir bëgg koo yàq.
Dana war de.
Ndax lan? Li tax ñu bari di ñaan nangootu seen xol yee nanguwul, dañoo bon.
Billaay.
Bu dee musicien bi nga yàqu ko, bu dee sëriñ bi nga yàqu ko, bu dee animateur bi nga yàqu ko, animatrice bi nga yàqu ko, jigéen nga yàqu ko, te lan ci compte TikTok, foo compte TikTok yi si nga koy jaarale.
Te TikTok ñu ubbi woon ko pour xale yi.
Te yow nga ne ab sëriñ nga, jël sa nawleem sëriñ, looy xalaat ci àdduna nga yekk ko ko ngir lan? Ngir koom-koomu àdduna. Foo ko teg? Sëriñ si ngeen la waay. Man sëriñ Cissé mu sëñ Babacar maa ngi leen di dogaan. Ñu bokk teen ñooy laxasooy goj, waaye nanuy laxas ci goj bi te déparata ba waxante yu ñaaw yi. Mbokk yi, ki war a lijjanti dëkk bi bu la jëlee dëkk bi, ñun fan la ñu jëm? Internet bi yëpp sëriñ see fi ne ubale internet bi ngir wax ju bon ak yàqante ak saagawante xasawante. Jël sa moromam gor nga tuddee sa bopp sëriñ, tuddee ko sëriñ, teg ko ci internet bi di ko xas comme géej gi. Mbokk yi, nanuy rafetal nekkin wi, nanuy yéene wante jàmm, te kenn ku ne cër bala Yàlla jox nga nangul ko sa bopp, nangul ko sa morom. Waaye jàpp sa morom, loo xam ci lu bon wax ko ko te doo ko xam sax, jàllal bi ko ngay créer ay mbir di ko ko këpp. Mbokk yi, man sëriñ Cissé mu sëñ Babacar de ci sama bopp laa koy dalee jëmale ko ci mbooleem kuy sëriñ. Képp kuy yàq nit xalaatu la bis penc. Rawatina léegoo-léeg nga yàq ba mu të mu jaral la nga xool ku fi nekkut fay ko xaalis ngir mu yàqal la kookee. Kon ngelawaay yow mi woote sa bopp ñaankatu Yàlla, nan ngay def ñaan ba muy nangu? Maa ngi leen di dogaan wax ju bon ji nga xam ne sëriñ si commencé nañ ko ci internet bi, nañ ko ba. Ki war a bale mbedd mi bu tilibalee mbedd mi fu nu jëm? Alaaj dégg lii ma naqari. Boo gisee ba ma ne sëlu nag reetaan jàpp ma. Reetaan daf ma jàpp ndax lan? Ndax foogu ma ne mbon mën naa toll noonu ba mu jaral la nga jël aw sëlu nag def ko ci profil ngir bëgg a yàq as gor dong tax laa def sëlu nag. Looloo ma def reetaan. Lii la jàmm ñi nekkee. Te ñoom ñoo ñu tuddee seen bopp ay sëriñ. Est-ce que ab sëriñ ki war a digle war a tee buy def lii fu nit ñi jëm? Bismillah alaaj dégg.
Ah, sëñ Cissé mu sëriñ Babacar Sy, tey bëggoon naa ñu ñëw ci loo xamante ni bokk na ci lii neexal xel yi. Xale yu bëri dañuy jàng mais mënatuñoo mokkal. Ñii naan ca weenu waajur wala, ñii naan déedéet xale yi ñoo nangootu la jàng, ñii naan ana kiis ya mag ñi daan liggéey ba xale yi daan yeewu lu ñu gis mokkal ko neexum xel.
Gis nga, wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yii yëpp kiis la. Képp koo xam ne fathu de la te muy ubbeeku, maanaam am xel mu ubbeeku, bële juróom-ñaar lañ koy bind, bii juróom-ñaar. Képp ku koy jëfandikoo, moo xam sa doom la joo xam ne da nga bëgg ci wàllum njàngum français mu kawe ca, kii moo xam kaamil bi nga bëgg mu wattu ko, yii ñaar bu mu ci bind juróom-ñaari yoon boole ko ak tàndarma ak lem di ko naan, Yàlla dana ubbi dënnam insha Allah.
Sëñ Cissé, la moo tax nga ne am na soxla yoo xamante ni jërul dugg xalwa?
Déedéet, soxla du yëpp a jar dugg xalwa. Gis nga lijaaba bu la ko Yàlla xasee defal, waaye boromu lijaaba nag la la koy may mooy sa xol bi kañaan du ci ne, doo soxor, doo bon. Loo gisee nit ki yéene ko ko, boo ko defee Yàlla mën naa saxal ci sa làmmiñ bi lijaaba. Waaye gis nga ijaaba bu xasee nekk ci yow ba Yàlla def mu wuyu si ci yow, sa nopp bi del saxoo lan insha Allah, insha Allah bu ca juboo rek Yàlla dina la ci defal lu kawe sa njortu, ba nga xam ne lépp loo xam ne soxla boo dégg la, moo xam këyit la, moo xam ku bëgg ubbeeku la, moo xam jëkkër la, lu mën a doon, boo ne insha Allah laal la ngay laal, jëru naan damay tëju xalwa juróom-ñaari fan wala ñetti fan, day foju insha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé, da nga yor garab gu garaaw goo xamante ni tey nga ne nit ki bu koy suuroo. Am na loo xam ne si yow laay bàyyi nga leeral ko, mais li ma jaaxal mooy mosoo cee jox nit lu tolloo ko mu ngëb Bañ nga ko ba pot bi li ci nekk daanaka lu ndaw la, lu tuuti la loo xamante ni.
Alaaj dégg, gis nga suuru bii. Lii nii fi mu toll 100 nit ak 30 mën nañ ci am.
Ak ni mu tuutee nii.
Ni mu tuutee nii noonu la mbóot ma toll. 135 mën nañ cee am. Bu fekkee dafa am tawat ju ne ci sa jëmm ji, moo xam dañu laa liggéey, moo xam rab la, moo xam saytaane la, ak lu mën a doon mu nekk ci sa jëmm ji te mënoo xam lu mu doon. Gis nga suuraay bi, boo ci suuree sa jëmm ji, balaa 3 fan bu dee nit la liggéeyoon da nga gis nit ke ci ay nelaw. Bu dee feebar la ñu ne woon sa jëmm ji yoo xam lu mu doon, boo ko suuroo léegi tey nga xam lu mu doon. Moo tax manuma cee jox lu bari ndax liggéey bi liñ koy composé moo bari. Moo tax lañ la cee jox, buñ la ko joxee dañ naan baxal ba guddi gi sori rek nga fexe summeeku, bul takk gàllaaj, bul fekk dara ci sa yaram wi.
Day toj lépp, day defal ne.
Lu mu fekk ci yow da ko yàq.
Allahu akbar.
Waaye lépp lu tëwoon a leer ci say mbirit, boo ko suuroo mu leeral say mbir. Moo tax ku ñëw ci kër gi yi.
Waaw.
Li ma lay njëkk a def mooy baa ngay boo ne asalaamaaleykum, maaleykum salaam gi, xam nga lu muy doon? Suur lay doon.
Suur force.
Mantu ñàkk. Boo dee nit ko seetu sax danga ma xabal man léegi.
Suur rek.
Suuru force.
La ilaha illallah.
Kon mbir maa ngi noonu, looloy mbóot mi. Képp koo xam ne saw yaram lu la jaaxal da caane, fexeel am ca lang ca war a am. Boo ko ca amee rek Yàlla defar say mbir.
Ah, borom finance, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñaanal ñëpp jàmm, tawfiix ak sutura, ndam ak manoore, réew mi Yàlla def fi jàmm. Yàlla Yàlla kàttanal ñëpp. Waaye di jaalaat sama xalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour. Bébé yi nga xam ne dem nañ ci demin wii ñu dem, ñoo ngi leen koy jaal, waaye di ko jaal Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye di ko jaal suma sëriñu bopp, suma sëriñ, suma xarit, muy Sëriñ Maam Malick bu Sëriñ Mansour, borom daara yi. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moom Sëriñ Maam Malick Sy bu Sëriñ Mansour. Fa baayam tegoon tànkam rek la teg tànkam, fa maamam tegoon tànkam rek la teg tànkam. Kon Sëriñ Maam Malick, noo fi gën a yàggee mu gën a baax, noo fi gën a yàggee rek mu gën a neex, gën a rafet. Maa ngi lay siyaar si Malick, sama sëriñ, Sëriñ Maam Malick bu Sëriñ Mansour, waaye di siyaar it mboolem njabootu Seex Seydi El Hadji Malick. Yàlla na ñëpp am jàmm. Mboolem ëttu këru diine it maa ngi leen di siyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak sutura. Waaxiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum, jërë ngeen jëf.
Ayco, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, ñu ko doon seq ak jàmbaar borom xam-xam. Gis ngeen daanaka dafa for bët rek, Yàlla won ko lu war a xew ci dëkk bi, moo woote nañu ñëw leen maalo réew mi. Xale yi toog leen, jeunesse bi toog leen, nañu bàyyi di génn di xeex, nañu bàyyi yenn kilifa yi ak yenn politiciens yi toog ci seen biir kër yi dañu xeexloo, bàyyi seen doom ci seen kër yi. Mbokk yi, xel xel lay jëriñ, waaye xel xalaat lay jëriñ. Nit ku nekk sa xel mooy sa chef de village, waaye sa xol mooy sa poste pexe. Kon bala ngaa jëf dara rek xalaat yi. Nit ki li ëmb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñulug, sa jikko xamb ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàq ko, signalé ko nit ñi ñu xam la nga nar. Kon mbokk yi, dee leen xalaat. Ñi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.